Asalaamaaleykum mbokki mbokk la International Nairobi, maa ngi nuyoo waa diaspora bi, Sénégal wéngal këpp, waa West Africa. Ñoo ngi ak waa pôle 6 de la commission civique bu Dieynaba Diagne. Ñu bàyyi leen tuuti ngeen seetaan reportage bi.
Bon, xanaa di encourager population bi, ne leen comme ñun xamuñu woon phénomène bi, mën naa ne pendant 10 ans li kenn curé wu ko, parce que ba ñu duggee fii la ñu xam. Boo xoolee taa bi dem na ba 1 mètre et 20, te dafa metti lool. Foogu ma woon ne Périssac dinaa fi def 2 jours. Dama ne woon sama élément ñëw leen ñu dem ñu dóor Périssac rek mu daanu, après ñu dem Lyndiane. Mais malheureusement ñu ñëw fii Périssac, ñu fekk fi loo xam ne vraiment metti na torop. Jàmbaar, ay jàmbaar la ñu yor, mais metti na torop. Voilà, di sensibiliser population bi ak di waxtaan ak Périssac ne leen dañu jàppale, ndax suñu gox ñun ñoo ko moom, ñoo ko war a setal. Te set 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 gi ci biir kër gi moom la ñu war a yóbbu ci mbedd gi. Li ma waxoon keroog ne leen Rwanda fa ñu toll ñoom ñoo ko may seen bopp, kon ñun tamit nañ def un engagement personnel et l'implication de tout un chacun pour ñu mën a denc lii, ndax lii tamit bokkut ci set. Yooyu bari nañu, tàngoor bi metti na, boo tàngee sa biir kër gi nga génn ci mbedd bi fekk fa ay yoo, doo fa mën a toog. Mais bu ñu defaree lii ba mu set, ñëpp jàpp def ci seen loxo, bu boobaa léppay mën a, ñëppay mën, féppay mën a toog, tooguwaay lay doon daal, fu ne dinañ fa toog. Ok, rafet na. Allez, merci.
Ok, ci kanam.
Voilà, fépp toogukaay lay doon daal.
D'accord.
Subhanallah, dibi bii dibi bu dee benn nit rek laa koy lekk, mooy Ablaye, kooku mooy tax ma lekk dibi bi. Man dibi si boppam bi si jëm si dibi laa. Xam naa ne.
Soxna Salo, naka mu? Gëj naa gis. Kër. Mama, naaj bi tàng na de.
Waaw, da tàng na torop. Ñun kenn taxaw ñu lii ñuy def nii. Président kese, waaw, moo ñu tax a jóg.
Mais liggéey bi une semaine la ñu waxoon, mais une semaine passée na.
Passé na léegi, fu mu ne ñu ngi dem si troisième semaine mais deuxième semaine.
Ok, le message est clair. Ñoo ko gisandoor gars yi, vous êtes sur la chaîne de International Nairobi, gars yi, pouce bleu pour ces gens-là.
Amul jigéen, amul góor, ñëpp a nekk di liggéey.
Borok rek.
Dañu bëgg a ren ndox moom, ndox bu ñu sonal Ziguinchor bi. Waaw, dañu bëgg a ndox bi muy dem, mbalit bi la ñuy génnee si kër yi mu set wicc. Waaw, bu rek la ñu nekk di def ñun jigéen yi ak góor yi yëpp. Waaw, jigéen yi sax bu ñu poussé brouette mel ni góor.
Ah.
Waaw, loolu la de. Peel yi sax dañ koy téye, ñi peele rek di dem.
Dëggantaan.
Waaw. Salte ba ëpp e ba mbalit bi jeex na léegi.